Ñaari jigéen ñi ngeen di gis, wujjee tax na lépp lu ñu amoon ñàkk nañ ko. Li ca jiitu mooy seeni mbokk, waaye wér gi yaram gi nga xam ne amoon nañ ko, waaye jàmm ji nga xam ne amoon nañ ko, waaye seen jëkkër ji nga xam ne ñoom ñaar moom la ñu bokkoon, lépp ñàkk nañ ko. Muy ki nga xam ne moom mooy Awa ak ki nga xam ne moom moo di Nafi. Installez-vous, ñu ñëwal leen ci histoire Awa ak Nafi, ci seen wujjee gi, fa mu leen jële ak fa mu leen yóbbu. Ginnaaw bu loolu jàllee, dañuy sàkku ci yéen, balaa ñuy tàmbali li nga xam ne moom moo di histoire bi, yow mi di seetaan, bu fekkee gan nga, nga abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a bokk ci ñi nga xam ne bu ñu dugalee suñu vidéo, YouTube dina leen ko envoyé. Waaye tamit di sàkku ci yéen ngeen dugg ci li nga xam ne moom moo di biir chaîne bi, ndax am na ay histoire yu am solo yoo xam ne jiitu nañ fi bii, waaye tamit yeneen dinañ ko fi fekk, incha Allah. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di histoire Awa ak Nafi ak seen jëkkër ji nga xam ne moom moo di Moussa. Moussa nag nekk na homme d'affaires boo xam ne bari na xaalis lool, yor entreprise am di liggéey. Waaye tamit ci jamono booba am na li nga xam ne moom moo di benn soxna, muy awaam bii nga xam ne moom moo tudd Awa. Awa nag nekk ci kër gi, baax lool, yaru lool, nangoo liggéey lool, mën a toppatoo boppam, waaye di toppatoo borom këram. Nekk ci kër gi. Kër gi nag nekk kër gu mag, yaatu lool, waaye tamit moom ak ay mbindaanam ñoom ñoo fa nekk. Ginnaaw ba loolu amee, bis di dox, bis di dox, ba ki nga xam ne moom moo di Moussa nag daal di décider ngir takk deuxième femme, te mooy ab ñaareel. Daal di dem foofale nga xam ne moom moo di Pikine, fa la daal di takkee benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi tudd Nafi. Moom tamit rafet na, xale la, waaye tamit mën naa sañse, bëgg na boppam, day toppatoo boppam bu baax a baax. Moom mooma di Nafi nag daal di ñëw def li nga xam ne moom moo di sëy si ci kër gi. Waaye bi mu sëy see daal, ki nga xam ne moom moo di Awa, seen diggante nag mel na ni daal dina am rivalité bu commencé juddu, maanaam ak wujjee gu commencé dugg. Wujjee gi li muy tàmbali tàmbali, ñoom ñaar dañ koy nëbbu, waaye tamit ma nga gën a féete ci côté bi nga xam ne moom mooy côté Awa bi, te moo di Awa. Moom mooma nga xam ne moom moo di Awa nag, bi ki nga xam ne moom moo di Nafi ñëwee, daal dina koy accueillir, daal di koy dalal. Waaye tamit bis bi nga xam ne ñi ngi koy ganale, moom moom nga xam ne moo di Awa, ma ngay kontaan, ma ngay wone kanamu kontaan, ma ngay wone kanamu mbégte. Waaye tamit jëkkëram ji nga xam ne moom moo di Moussa kontaan ci lool, naan ko jàppale ko, sa rakk la, sa xarit la, jàppoo leen yéen ñaar, yéen a tax may liggéey, lépp lu ma am yéen la. À partir d'aujourd'hui daal, bëgg naa yéen ñaar ngeen nekk ay mag ak i rakk. Awa daal di koy wax ne ko kii sama rakk la, naka leer na dinaa ko boot, dinaa ko rogganti, dinaa ko def comme sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay. Nga xam ne jamono boobu daal ñoom ñaar sama rakk la koy wax, mu koy wax sama mag. Seen diggante daal di nuru lu neex, waaye ci suuf, ci seeni xol daal, mel na ni Awa mënul digérer kooku nga xam ne sëy si na, te mooy Nafi. Ci noonu nag ña fa nekkoon kontaan, ndax jàpp nañ ne daal ñii seen diggante moom diggante bu neex la. Waaye tamit Moussa daal dal na ci, ndax ñaari soxnaam yii ni ñu juboowee, lii nga xam ne loolu la ñu wone, buñ ko continuer, ki nga xam ne moom mooy Moussa moom li muy dund moom mooy àjjana. Waaye ndax loolu dinañ ko continuer? Bis yaa ngay wëy, bis yaa ngay wëy, ki nga xam ne moom moo di Awa jël ki nga xam ne moom moo di Nafi def ko muy rakkam. Waaye tamit la muy def lépp semblant la rek, ndax gëmu ko. Saa su xëyee daal ma ngi koy jéem a wax ne ko daf koy teral, di jël ay jus bisaab di ko jox, naan ko naanal, naan ko yow sama rakk nga. Waaye daal dañuy seetlu rek, bis bu ko joxee li nga xam ne moom mooy bisaab bi rek, day mel ni bisaab bi sukkar si daal daf dul saaf, day wex lool. Su ko defee moom bu ko naanee rek day gis na kanam gi day daal di changer nag. Waaye ca noona rek Nafi tamit daal di ñam benn guux daal di tegaat. Ñu dëkkee noona, dëkkee noona, nekk ci jàmm. Waaye kooku nga xam ne moom moo di Nafi nag, moom it ci wetam léeg-léeg daal day def ay affaires yoo xam ne donte ki nga xam ne moom moo di Awa dafay aye, waaye dañuy gis ne Nafi daal day ñëw rek ci wetu Moussa, ñëw naa ko da ngaa xiif, tey sa plat laa togg, defaral naa la nga lekk, soli ay yére yu sexe ñëw ci wetam, alors que sax moom ci jamono booba fekkul mu aaye. Loolu tamit ba tey nekkul li nga xam ne moom moo indi seen problème, waaye daal rivalité boo xam ne daal ñi ngi koy dund ci seeni xol la. Waaye nag ba léegi kenn amagul fitu jékki-jékki yëkkati ko ca kaw. Ñoom ñaar daal kenn ku ne ngi faire semblant rek, di jaay neex sa morom, di jaay ne man maa la gën a baax, di jaay ne Awma problème ak yow. Te it ku ne ngay def sa ay pexe ci suuf di lal. Ba benn bis Nafi daal di jël li nga xam ne moom moo di biir nag. Ba mu jëlee biir, waaye biir ba feeñut. Koo kële nga xam ne moom moo di Awa, benn magam nag dafa daal di ñëw. Bi mu fa ñëwee, ñu toog di waxtaan, toog ci taabal ji di waxtaan ba ci yàgg mu gis Nafi, xool ko, xool ko, xool ko ba ci yàgg mu daal di déey ki nga xam ne moom moo di Awa, ne ko: "Mbaa xam nga ne sa wujj wi dafa biir?" Mu ne ko: "Biir?" Mu ne ko: "Waaw, kii de dafa toll diggante, te xam nga bu baax ne bis bu fi amee doom du baax ci yow, ndax yaa ngi nii yàgg nga fee sëy te amoo doom. Bis bu amee doom du baax ci yow de." Ah, Awa nag kanam nga daal di commencé changer, ma ngay taxaw di xalaat naan: "Kii man de waruma seetaan mu am fi doom, waaye tamit kii du ma nangu muy jur doom di ko jural Moussa, te man ma njëkk ko fi, te boobu ba léegi mënumaa am doom." Ma ngi koy wax ca xel ma, ma ngi koy wax ca xel ma, waaye daal wax gi, wax gi, wax gi yemul ca wax ja. Daal dina jóge foofa nag, daal di dem seeti benn meeram boo xam ne meer ba ab gisaanekat la, maanaam ab jabarkat la. Ba mu demee ca meer ba, meer ba daal di wax ak moom, mu wax ko li nga xam ne loolu la bëgg. "Sama wujj wii laa bëgg daal nga lijjantil ma ko, ndax moom kat bi mu sëy sëy yàggut, te mi ngi nii dafa mel ni li may gis mooy dafa jël biir, te man nag maa ngi nii, bu dee doom maa ko war a njëkk a amal sama borom kër, man maa war a boot ci kër gi, waaye moom donte sax war na fee boot, waaye warumaa njëkk a am doom. Loolu moom laa bëggul seetaan, te daal bëgg naa nga defal ma ci ay pexe. Su ma sañoon doomam ji mu ëmb, ah, di nga ma ci wutal ay pexe, ndax moom warumaa njëkk a am doom." Ah, bi mu ko waxee, meer bi ne ko: "Doom moom Yàllaa koy maye, doom kat Yàllaa koy maye, waaye yow tamit tey ngaa muñ rek te jéem a wut ay ñaan. Man mën naa laa defal loo xam ne bu ci Yàlla àndee mën ngaa am li nga xam ne moom moo di doom comme moom." Waaye daal booba daal salusi daal ak fiiraange nëbbu na ay bëtam, nëbbu ay leeri xolam, lépp daal gisatul dara daal. Moom daal bu fi Nafi amee doom, loolu daal la gis. Ah, mu insisté nag ne ko daal: "Man daal lépp li nga xam ne moom mu fi indi mooy fexeel ba moom doomam ji nga xam ne moom la ëmb bu mu juddu." Ah, mère ba ne ko: "Ah, comme loolu nga bëgg, ay conséquences de dina ci am, dina am prix boo xam ne di nga ko fay de." Mu ne ko: "Conséquences yi lan lay doon?" Mère ba nag daal ne ko: "Waaw, man de mën naa def loo xam ne bu ma ko defee ba pare doomam jooju du juddu de, waaye nag bis bu ma ko defee na la leer ne bakkan boobu nga xam ne jël nañ ko dina def jeexital de, dina def jeexital, te jeexital bi ci yow mii la koy def." Mu ne ko: "Jeexital ba jeexitalu lan la?" Mu ne ko: "Ah, amul lu ma la mën a wax de, man daal foofu laa ci mën a yem. Dina def jeexital, waaye jeexital boobu dina wér nag ci kaw moom mu baal la, ci kaw moom mu baal la dina wér, waaye nag moom moo lay baal su ko defee jeexital ba daal di mën a deñ." Ah, comme nag loolu ba mu amee, moom nag daal gis na ne ba léegi daal guerre tàkkul seen diggante. Jàpp na ne daal mën naa def li muy def te ki nga xam ne moom mooy Nafi du ko xam, Nafi du ko yëg, Nafi du xam ne sax moom la. Waaye ñàkk a xamul Nafi googu mën naa fexe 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 ba defi pexe ba Nafi bañ ko cee mere wala ba Nafi mën koo baal. Dina defi pexeem daal, loolu la jàpp ba mën a am jéggalu Nafi ba jeexital boobu du ko ca fekk. Mu ne ko: "Defar rek, defar rek, yow daal loo mën a defal bu doom daal juddu ci kër gi te nekkut sama doom." Te it ba mu koy wax loolu jàpp na ne ndéem jeexital rek la mère bi wax, moom daal jàpp na ne du doon lu garaaw, jeexital ba daal du garaaw, ndéem jeexital la rek du garaaw. Mu ne ko daal: "Defal, yow rek laay xaar, yow laay déglu." Ah, soxna sa nag daal di jël benn butéel ci butéel yi nga xam ne moom la daal di préparé, waajal ko te defare ko li nga xam ne moom moo di ay xob, defar ko ba nga xam ne def na ko liquide, daal di ko koy jox ne ko na nga fexe ba mu naan ko. Bis bu ko naanee doomam jooju nag moom liquide bii dina ko yàq, liquide bi dina yàq doom ji kat, doom ji du juddu. Ah, ba mu ko waxee noonu nag mu daal di jël li nga xam ne moom moo di butéel ba, daal di dellu kër ga. Ba mu delloo kër ga nag, na mu daan def rek, di jël ay jus di ko jox ki nga xam ne moom moo di Nafi, wala di jël ay bisaab di ko ko jox. Foofa la daal di jaarewaat jël li nga xam ne moom moo di bisaab, daal di ko ciy defal la nga xam ne moom moo di liquide ba. Ñëw nag daal di ñëw ba ci moom ne ko: "Nafi, naka sa yaram? Yaa ngi ci jàmm?"
Yow dafa mel ni sa waroo tey de. Daa di koy wax loolu, mel na ni daal xamul ne kii daal dafa ëmb, te fekk xam na bu yàgg ne kii moom dafa ëmb, donte biir ba feeñagul noonu noonu. Te it yére yi Nafi di sol léeg-léeg dina jafe nga xam ne kii dafa biir. Mu ne ko yaa ngi ci jàmm, sa yaram daa mel neexut, am naanal bisaab bi, dama ko waajal ndax yow xam naa ne dina la may force daal, soo ko naanee di nga am force te di nga am cawarte, ndax ni ma la gisee mel na ni sa waroo. Ah, Nafi daal di jël la nga xam ne moom moo di bisaab ba nag daal di naan. Waaye ba mu ko naanee daal di dem nag ci ay soxlaam, nekk ci ay yitteem. Benn fan, ñaari fan, ñetti fan rek mbir ya commencé def effet. Mu tëdd ba guddi, waaye daal ni mu tëddee ba guddi noonu rek li nga xam ne moom moo di biir ba nag daal di koy yee, ma ngay métti, biir baa ngay jam di métti, jekki-jekki jóg di yuuxu: sama biir bi, sama biir bi, dinaa dee, yóbbu leen ma hôpital, sama biir bi. Ah, ñu daal di koy jël nag daal di yóbbu hôpital. Dañ ko jëlee yóbbu hôpital, moom moo di Nafi, ñu daal di koy taxawu ca hôpital ba, taxawu ca hôpital ba. Waaye daal ki nga xam ne moom mooy doom ja nga xam ne moom la ëmboon, moom doom ja daf ko daal di ñàkk, daal di ñàkk doom ja. Waaye yemul foofa, ñi nga xam ne ñoom ñoo di médecins yi daal di dem def analyse di xool lii lan moo ko waral. Waaye daal defaale li nga xam ne moom moo di test ci ki nga xam ne moom mooy Moussa, te mooy jëkkëram aussi tamit, ak bébé bi ak ki nga xam ne moom moo di Nafi. Waaye bi ñu xoolee daal, ñi nga xam ne ñoom ñoo di infirmier yi dañoo xaw a waaru ci mbir mi, ndax dafa am loo xam ne daal xaw na ci tey xel, xaw na ci lëndëm. Loola lan la? Mooy bi ñu xoolee dañu gis ne daal doom ji ak ki nga xam ne moom moo di Moussa seen deret yi bokkut, ndax ki nga xam ne moom moo di doom ji mi ngi yor groupe sanguin bi nga xam ne moom moo di O plus, ki nga xam ne moom moo di Moussa mi ngi yor groupe sanguin bi nga xam ne moom moo di A plus, ki nga xam ne moom moo di Nafi mi ngi yor groupe sanguin bi nga xam ne moom moo di B plus. Ah, ñu ne loolu nag mënta nekk. Ñu defaat li nga xam ne moom moo di analyse, xoolaat, waaye heure bu ñu xoolee rek dañuy gis ne doom ji daal du doomi Moussa. Kooka la nga xam ne moom moo di infirmière bi nag dafa bàyyi ba Moussa génn, ndax Moussa moom moo doon toppatoo ki nga xam ne moom moo di Nafi ca hôpital ba, wala daan fanaan. Mu bàyyi ko ba Moussa génn, mu ñëw ci moom ne ko: madame, am na lu xew de. Mu ne ko lan la, lan moo war a xew? Mu ne ko ndax yëg nga ne sa doom ji du doomi ki nga xam ne moom mooy sa borom kër, parce que seen deret yi bokkul. Ah, Nafi nag daal di tiit. Bu mu ko waxee loola mu nga tiit, waaye terewul nag lu mu xamoon la, ndax Nafi ma ngay faire semblant moom tamit naan lii mënta nekk, lii mënta nekk, lu waral loolu, di faire semblant. Ci noonu nag Moussa yëgagu ko woon foofa, Moussa yëgagu ko woon foofa. Balaa maa ñëw nag ci ni ko Moussa yëgee ak bi ko Moussa yëgee ba pare lan moo xew, damay ñëw ci lu waral doom ji nekkul doomi Moussa. Mbokk yi, dañuy arrière dellu tuuti ca ginnaaw, avant ki nga xam ne moom moo di Nafi di sëy ak Moussa, ndax Nafi am na ku mu njëkkoon a bëgg. Ki mu njëkkoon a bëgg moom moo di Malick, benn jeune boo xam ne ñoom ñaar dañoo bëggante bëggante wu xale. Waaye tamit Malick nekk koo xam ne ku yor dara la, koo xam ne day taaba taaba rek di xëy dóor waar di ñëw di génn ak ki nga xam ne moom moo di Nafi. Waaye Nafi ay parents daal mësuñu bëgg digganteem ak Malick, ndax daal jàpp nañ ne Malick mënulu ko dara, Malick mii day gën a sonal seen doom ji rek, waaye mënu koo yor. Malick mënta yor sax ki nga xam ne moom moo di boppam. Ba waral na bi nga xamee ne gis nañ Moussa, Moussa homme d'affaires la, Moussa borom xaalis la, Moussa ku ñu respecté la ci dëkk bi. Ah, ñu woo Nafi nag, décidé na dañ koy may ki nga xam ne moom moo di Moussa. Daan ne ko nag à partir d'aujourd'hui na la leer ne décidé nañ ñun say waajur jël nañ suñu kàddu jox nañ ko ki nga xam ne moom moo di Moussa. Moussa lañ lay may pour deuxième femme, te it xaaruñu ci yow dara lu dul nga dem sa yëli ji ko, ndax xam nga bu baax que ni situation yi ñu nekk, te it xam nga bu baax situation yi nga xam ne Malick mi ngay topp ci la nekk, xam nga ne mënulu la dara, te ñun sa avenir la ñu bëgg, sa avenir la ñu bëgg mu ñoŋ. Ñu daal di koy wax nag ne ko sa xalaat laaj ñu ko ci mbir mi, te it jox nañ suñu kàddu ki nga xam ne moom moo di Moussa, dina la takk, dinañ la ko may. Ah, ci booba nag jamono moom mooma nga xam ne moom moo di Nafi, Malick la xamoon, Malick rek la xamanteeloon. Ci noonu nag moom moom Malick ñu daal di joxante rendez-vous ca foofale nga xam ne moom moo di ca wetu géej ga, ndax amoon nañ fa benn néeg boo xam ne fa la ñu daan nekk, daan fa waxtaan, daan gisante, daan fa wéetoo ñoom ñaar. Ci benn guddi booba nag ñu daal di fay joxante rendez-vous, ndax ka nga xam ne moom moo di Nafi am na message boo xam ne daal war na ko annoncé ki nga xam ne moom moo di Malick, muy sëyi goog nga xam ne war na ko sëyi te ñu maye ko te bëggut. Bi Malick ñëwee ñu daal di waxtaan, mu ne ko sama baaykat ak sama yaay dañoo décider pour may ma ki nga xam ne moom moo di borom xaalis bii di Moussa, te man bëgguma ko, yow laa bëgg, waaye awma benn pexe, xaw ma nan laay def samay waajur, man daal lenn rek laa bëgg muy yow, te it bu ma sañoon du ma sëyi, waaye nag mënta ñàkk, moo tax daal ma ne naa jéem a gisanteeg yow Pour yoon bu mujj. Suñu gisante bu mujj daal laa bëgg ñu gisante ko. Te it maa ngi nii tey jii kat, dama bëgg nga xam ne sama digganteeg yow amul dara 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 loo xam ne tere naa la ko. Sama jëmm ji, jàppal ne lépp yaa ko moom. Lépp loo ma def ak loo ma defut, yow la neex tey. Waaye daal dama décidé nag ngir dem sëyi ji, ndax awma ci pexe. Ci googa guddi nag lay xew, mbokk yi, ca la daal di xewe. Lay xew ca la daal di xewe ba moom moomu nga xam ne moom moo di Nafi, mu daal di fay jële biir. Waaye yëgoon na ko nag, ndax da ko doon nëbb, da ko doon nëbb. Léeg-léeg daan na nekk ci néegam di xalaat, di wax naan: "Cey lii bu ko Moussa yëgee, cey lii man xaw ma nan laay def." Di ñaan, di wax naan: "Sama doom ji, Yàlla bu mu nuroo ki nga xam ne moom moo di Malick. Ah, bu juddoo, Yàlla bu mu xees xeesaayu diw, wala Yàlla ne ñuul ñuulaayu diw." Di wax yooyu, maanaam da ko doon ñaan ci xelam ngir rek bëggul ñu xam ne doom ji moom indaale wu ko fi, bëggul ñu xam ne doom ji du doomi Moussa, waaye da koo amee ci àll bi. Loolu bëggu ko. Ah, ba loola amee, moom moom di Nafi nag ci condition yooyu mu jógewaat ca hôpital ba, daal di ñëw fa nga xam ne moom moo di nag ca kër ga. Waaye ba mu ñëwee ca kër ga, fekk na Moussa nag daal di koy yëg, waaye accueilliram daal neexut, ndax dafa ñëw rek tasanteeg Moussa di ko xaar. Moussa xaaratu ko woon ca hôpital ba, ndax ba mu yëgee lool rek dafa daal di jóge ca hôpital ba ñëw ci kër gi. Nafi daal di génn ñëw, waaye ba mu ñëwee dafa teg tànkam ci buntu kër gi rek, Moussa dàq ne ko: "Génnal ci biti, na la leer na doonatoo sama jabar, fase naa la bis ni ki tey, say bagage lépp loo fi am jëlal, te nag doo fi fanaan tey, doo fi fanaan tey." Daal di koy génne ba ca bitti, mu ba ko fa. Ah, loola nag ba mu amee, ki nga xam ne moom moo di Nafi amul fu mu jëm, ndax xalaatul mukk ay waajuram yëg li xew, xalaatul mukk ñu xam ne moom dafa indaale ëmb ci sëyam bi, te xam ne bu baax loolu baaxul, xam ne loolu kenn du ko def. Te it bis bu ko ay waajuram yëgee, dina xam ne toroxal na leen àdduna ak alaaxira, teg na leen gàcce goo xam ne ba keroog muy sàngoo suuf dootul fay. Ci la décidé nag daal ne du dem kër ay waajuram. La muy def daal mooy na dem foofu la nga xam ne moom moo di Pikine, fa nga xam ne moom mooy fa Malick dëkk. Mu daal di dem ca kër Malick, fa nga xam ne foofu la Malick luyee. Bi mu ñëwee daal di fëgg néeg bu buntu néeg bi. Bi mu fëggee fëgg këng këng këng, ki nga xam ne moom moo di Malick daal di génn. Bi mu génnee ne ko: "Nafi, looy def fii? Xanaa ne ko ci sa sëy ba?" Ah, mu daal di jooy, wax ko mbir ma ak na mu demee, wax ko li nga xam ne xewoon na seen diggante ñoom ñaar, wax ko doom ji nga xam ne soxee ko woon na ci ak fa doom ja mujj. Waaye ba loola amee, ki nga xam ne moom moo di Malick sànniwu ko, da koo jël yóbbu ko ci kër gi. Ñu nekk foofa, mu nekk ak moom, nekk ak moom, mu nekk fa ay fan. Waaye li mu fa nekk lépp day jooy rek, day jooy rek, jooy di jooy di jooy ba ci yàgg daal mu décidé nag. Bi mu décidé daal di wax ne daal day daal di defariwaat li nga xam ne moom mooy addunaam. Moom daal du seetaan addunaam di yàqu ci nii nii rek. Léegi daal day daal di toog nag waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Malick. Waxtaanee ak Malick, bu ko defee mu mën a jël décision ci avenir am. Waaye bi loolu amee, mu daal di bàyyi nag ba nga xam ne Malick jóge na fa mu doon liggéey wàcc, daal di ñëw, ñu toog di waxtaan. Mu ne ko: "Man de Malick, lenn daal laa xam ne jël naa ko décision tey, fas yéene wu ma see dellu ginnaaw, mooy sama adduna bii nar a yàqu du ma ko seetaan. Te it dinaa def lépp loo xam ne loolu laa man pour mën a defaraat sama dund, pour mën a bokkaat ci société bi, pour mën a bokkaat ci biir askan bi. Nii nga xam ne noonu laa nekkee, fa suma yéene mu continuer. Te nag leen rek laa bëgg, moom mooy ki nga xam ne moom moo ma teg lii, te mooy Moussa. Moom moo fekk ki ma bëgganteel, mu jëlee ma ci ay loxoom ba pare lii daal ma, mu wëlbati ko sànni ma ci àll bi, génne ma këram. Damaa bëgg daal fayu laa bëgg ci kanamam, damaa bëgg daal fayu ak nu ma ko mënee." Ah, kooku la nga xam ne Malick daan ne ko: "Te ngaa toog, sa àdduna mën nga koo defarewaat fii. Leen rek ngay def moom mooy futteeku nag, jéem a liggéey, jéem a fàtte li nga xam ne moom mooy problème yi nga amoon, jéem a jubluwaat ci sa bopp. Loolu dong laa jàpp ne moom mooy li nga xam ne moom mooy li gën ci yow. Mais bis boo fi duggee ci xeex ak ki nga xam ne moom moo di Moussa, xam nga bu baax ne Moussa homme d'affaires la te am na xaalis, te xam nga bu baax ne mënoo xeex ak moom ndax yow yoroo te yaa ngi nii, gis nga ni nga mel." Mu ne ko: "Xam naa ni may def Moussa, bis bu ma jógaatee ci moom, xam naa bu baax ne dina ko yëg, dina yëg ne fayeeku naa leen. Daal laa lay ñaan mooy nga bàyyi moom ma dem te ñëwaat. Bis bu may demee, bu ma ñëwaatee, su ko defee suñ diggante man ak yow ñu soog cee waxaat." Ah, Malick amul pexe, daal di koy bàyyi. Mu daal di dem nag lijjanti ay li nga xam ne moom moo di ay yére yu baax, sol ko nag, daal di nag jubali ci ki nga xam ne moom moo di Adama. Adama nag moom concurrent wu ki nga xam ne moom moo di Moussa la. Ñoom ñaar daal ci seen wàllum liggéey dañuy concurrencer, concurrencer bu métti. Ku ne yaa ngi rêvé sa morom daanu ba nga jël palaasam, ku ne yaa ngi rêvé di xool nan ngay def ba mën a daaneel sa morom. Ah, ci loola nag ki nga xam ne moom moo di Nafi daal di jógee foofale nga xam ne moom moo di ca Malick, daal di dem nag fekk ci ki nga xam ne moom moo di Adama, dem ci bureau daal di koy nuyu. Adama daal di koy xàmmee ne ko: "Kii du Nafi? Ah Nafi, temps yi moom jeex nga di, temps yi dafa mel da ngaa sonn de, lu waral lii?" Nafi faalewu ko, waaye da ko wax rek ne ko: "Dafa am lu ma fi indi, te yii ngay wax nii taxumaa jóg, am na leneen lu ëpp njariñ Lu gën a sérieux loo xam ne moom laa bëgg a waxtaanee ak yow, te su ma sañoon ci loolu nga may laaj. Mu ne ko loolu lan la, loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg fayu ci sama diggante ak Moussa. Damaa bëgg daal Moussa mii nga xam ne moom moo nekkoon sama borom kër, lim ma def metti ma lool, fekk ma sama biir mbokk mu jële ma fa, takk ma, wëlbatikuwaat sànni ma. Ko moom daal laa bëgg lépp li nga xam ne am na ko, dama bëgg mu ñàkk ko, te man xam naa nan laay def pour mu ñàkk ko. Loolu nag lenn laa bëgg ci yow mooy nga jàppale ma ci, nga jàppale ma ci xaalis, jàppale ma ci ma defaraat sama àdduna, jàppale ma ci ma mën a affronter Moussa, ndax Moussa kat am naa naqar si moom, te it pare naa pour xeex ak moom. Waaye ci booba jamono tamit fekk na ki nga xam ne moom moo di Adama yàkkamti woon lu mel noonu, ndax bëgg na daal coûte que coûte rek li nga xam ne moom moo di entreprise Moussa bi mu daanu, wala Moussa ñàkk ko, wala nu mën a def rek ba Moussa disparaître, moom mu occupé li nga xam ne moom moo di espace bi. Loolu la bëggoon. Mu ne ko ah, loolu de man de mën naa laa jàppale, waaye lan laay am su ma la jàppalee, lan nga may fayee yow? Parce que duñ ñëw rek war a signer accord man ak yow, nga wax ma li nga xam ne yow moo lay arrangé, man ma jël sama xaalis jox la, te man gañe uma ci dara, man lan lay gañe? Mu ne ko su loolu yëpp amee, soo paree jàppal ne yow yaa ma moom, loo bëgg ci man di nga ko am, loo bëgg ci man am ko, amatul looy bëgg ci man doo ko am. Ah, comme que nag Adama moom waxuma la digganteem ak Moussa rivalité bi ci am, waaye animosité maanaam ak noonoo moo ci am, waaye daal am na ambition wu jël jabari Moussa tamit. Loolu tamit bëgg na koo naqarale Moussa. Mu ne ko ah waaw baax na, nangu naa. Daal di jël alal ji mu amoon lu ci baree baree bari mu def ko ci, mu jox ko ki nga xam ne moom moo di Nafi, ngir Nafi mën a affronter ki nga xam ne moom moo di Moussa. Daal di koy jël nag dugal ko ci foofale nga xam ne moom moo di monde businessman yi, ba nga xam ne daal ndaw si léegi jàppe nañ ko ku maîtriser géewu businessman yi la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllum dugal génne femme d'affaires yi, léegi daal nekk na ci koo xam ne ku ñu respecté la, ndax xaalisam, ndax ay privilège am, ndax ay voyage am, waaye tamit sañseem. Loolu noonu yëpp nag defaraat na addunaam daal, defaraat na addunaam ba nga xam ne tolloo na nag ak Moussa pour mën koo affronter. Waaye Moussa moom it ci jamono booba fekk na ko mu nekk ci jafe-jafe. Yan jafe-jafe la Moussa nekk? Depuis scandalu li nga xam ne moom moo di jabaram am, dafa am ay journaliste yoo xam ne bind nañ ci presse bi wax li nga xam ne moom moo di scandale bi am ci Moussa, doom ji nga xam ne jabaram bëggoon na ko ko moomloo, ak li nga xam ne tamit xewaat na. Waaye ci booba jamono ci kër Moussa moom tamit daay gaa nga fay tàkk, ndax ki nga xam ne moom moo di Awa, ki nga xam ne moom moo di Awa Moussa, moom it jeexital ya nga xam ne jabarkat boo waxoon na ko ko tàmbali na koo dugg, ndax daanaka ba doom ja décédé rek ca la dal di jëlee benn feebar nag. Feebar baa nga dugg ci yaram wa, yaram way tàng, muy wàccu di jeex, xamul lan la, ma ngay defi pexe, ma ngay dem hôpital, ma ngay jéem a dem ci maraaw yi, di dem ci sëriñ si, waaye daal lépp lu mën a def rek day mel ni day gën a jeex rek. Dem na ba nga xam ne mënatul toog, tëdd rek lay def. Te it ca booba jamono ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbindaan yi ñu yoroon, ñoom ñëpp kenn nekkatu fa, moom daal moo fa nekk ak ki nga xam ne moom moo di borom këram Moussa. Te Moussa sax demoon na ba benn jamono bëggatu ko woon a gis, ndax daanul dem ci moom. Jamono bu nekk rek danaan dafa voyager, danaan nekku fi, danaan dafa nekk ci ay affaire. Moom daal moom rek moo fa des. Cundum nekk fa, nekk ci jafe-jafe, yaram way gën a jeex, muy dem ci sëriñu sëriñ, muy dem ci mara, muy dem ci médecin yi, fu ne dem na fa, waaye taxul daal mu mën a wér. Foo ko fekk rek yaram waa ngay jeex, dañu mujj sax di ko yërëm. Ci condition yooyu nag moom moomu nga xam ne moom moo di Moussa, ci condition yooyu la nekk. Waaye li nga xam ne am na nag, nga xam ne presse bi ak scandale yeeg yooyu noonu yëpp ñu ko ciy tudd, moom moomu di Moussa dem na ba waral nag entreprise am commencé daanu, ndax partenaires yu baree bari nangootuñu woon a signé ak moom contrat, ndax daal bëgguñoo dugal seen loxo ci foo xam ne jamono bu nekk ñu ngi leen di ŋawtu ŋawtee ci ay scandale. Moo tax partenaires yu bari daw ba nga xam ne moom Moussa amatul sax kàttanu yor li nga xam ne moom moo di entreprise ba. Waaye kër gi nga xam ne moom moo di kër gi mu dëkkoon dem na ba UC ñëw daal di nag bëgg koo nangu, ndax ay bor yoo xam ne Moussa amoon na ko ci banque bi te mënu koo fay. Ah, ba loola amee nag moom moomu di Moussa daa daal di jël décision wu jaay entreprise ba, daal di def li nga xam ne moom moo di lancé li nga xam ne moom moo di procédure jaay li nga xam ne moom moo di entreprise ba. Ba mu ko lancé nag, tasante naag ñi nga xam ne ñoom ñoo di UC ñëw ci kër ga. Ba ñëwee ci kër ga, la ñu def mooy ka nga xam ne moom lañ fa fekk, Awa mi nga xam ne dafa feebaroon feebar lool, ci lañ ñëw ci moom ne ko soxna si, li ñu bëgg mooy nga génn kër gi balaa suur tel. Mu ne leen man nan laay génnee kër gi, ak bu ma génnee fan laa jëm, man fii rek laa xam. Ah, ba mu ko waxee nag, huissier ba ne ko loolu ñun suñu yoon nekku ci. Li ñu amal importance mooy justice nangu na kër gi, te it dañ koy jaay keneen a ko moom, kon Génnal kër gi. Ah, ba loola amee, moom moomu nga xam ne moom moo di Awa, te fekk Moussa abandonné na ko bu yàgg, bàyyi na ko, daanaka ñëwatu fa, gisatu ko, xamut lu xew ci moom, ci koo xam ne dafa feebar nekk sa kër, nga xam ne da ko faa bàyyi comme meuble rek, considéré tu ko woon comme jabar. Moussa daal léegi wéet na, mel na ni menn moom kese, amul soxna. Ci jamono boobu ñaari soxnaam ku ne ngi ci ay problème. Ba Moussa daal di lancé li nga xam ne nag moom moo di procédure boobu nga xam ne moom moo di jaay li nga xam ne moom mooy entreprise ba. Ki nga xam ne nag moom moo ñëw pour bëgg koo jënd moom moo di soxnaam sa woon, te mooy Nafi. Nafi mi nga xam ne dafa am ku nekk ci ginnaawam, te mooy Malick mi nga xam ne moom mooy noonu Moussa bi gën a mag, mu nekk ci ginnaaw Nafi, ñëw daal di financer Nafi ngir Nafi daal di jënd li nga xam ne moom moo di entreprise Moussa bi. Nafi nag daal di ñëw jàkkaarloog Moussa bët ak bët. Fekk na Moussa fixé woon na rendez-vous boo xam ne moom moo ki mu war a jaay li nga xam ne moom moo di entreprise bi moom mooy ñëw, waaye ba muy ñëw it xamul woon ne Nafi mooy ñëw. Ba ñu demee ba nga xam ne réunion ba daal dinay am, nit ña toog, Nafi daal di ñëw, daal di toog ca digg ba ne moom mooy jënd li nga xam ne moom mooy entreprise bi. Ah, Moussa daal di koy xool, daal di xool gis Malick ci wet ga, mu xam ne daal lii daal piège la, lii piège buñ ko lalal la. Ñii ñëwuñu pour jënd entreprise bi, waaye dañoo ñëw ngir toroxal ko. Ci la ko Nafi xoolee daal ne ko: Moussa, xamoon nga ne àdduna du kër, man ak li nga ma def, xamoon nga ne bis bi dina am tey, bis bi xamoon nga ne di nga ko am, te man nag man maay jënd li nga xam ne moom mooy entreprise bi. Sa entreprise bi, à partir de tey, jàppal ne entreprise su Nafi la, yow moo ma toog. Booba fekk na Moussa ci xelam yëpp bàyyi li nga xam ne moom moo di njaay mi la bëgg, mais fekk na c'est trop tard, mënatu ko woon bàyyi, ndax booba kayit yëpp signé nañ ko, finalisé rek moom moo ci desoon, versé xaalis mu jeex. Ah, ba loola amee nag, Moussa daal di jaay li nga xam ne moom mooy entreprise ba. Entreprise ba léegi entreprise su Nafi la, waaye Nafi tamit entreprise ba la muy doon doon entreprise am, entreprise ba ka nga xam ne moom moo ko financé moom moo di Malick. Ginnaaw loolu Nafi daal di fay bàyyi ki nga xam ne moom moo di Moussa, daal di dem yoonam. Ba nga xamee ne nag loola am na, ki nga xam ne moom moo di Nafi daal dina fay jógee, daal di dem foofale nga xam ne nag moom mooy këram gu bees ga, këram gu bees gi nga xam ne jënd na ko, ndax léegi yor na xaalis, léegi femme d'affaires la, léegi am na entreprise su boppam, te muy entreprise bi nga xam ne moom mooy bi mu jëndee ci Moussa. Benn guddi nag ma nga ca këram, waaye ba mu nekkee ci këram ma ngay xalaat, moom kese moom moo fa nekk ak ki nga xam ne moom moo di Malick. Malick mi nga xam ne moom la nekkaloon foofale nga xam ne moom moo di ca Pikine. Ñoom ñaar kese ñoom ñoo nekk ci kër ga, waaye ma ngay xalaat man est-ce que lii jar na ko ak fi ma jaar fépp, jafe-jafe yi nga xam ne dund naa ko. Gis na ne daal donte gañe na lii lépp daal, waaye moom daal dese na koo neex daal, ndax jaar-jaaram daal ak deram ni mu yàqoo ak jëf ji nga xam ne am na ci ginnaawam, loolu noonu yëpp daal xam na ne histoire mënu koo effacer, yor xaalis tamit mënu koo effacer. Waaye fa mu xalaatee loolu, ki nga xam ne moom moo di Malick di waxtaan ak moom, di ko indiwaat, mu daal di duggaat nag ca biir. Waaye ba mu duggee ca biir, ma nga fekk téléphone ba, mu gis ca message. Message ba message su kan la? Ki nga xam ne moom moo di Adama. Adama mi nga xam ne moo ko jàppale woon ngir mu daaneel ki nga xam ne moom moo di Moussa. Adama moomu moo ko daal di envoyé message. Message ba mi ngi ci bind li nga xam ne moom moo di: nag ma fekk sama kër gi nga xam ne mu ngi nekk ci Somone, kër gi nga xam ne këru privé la, këru dallukaay la. Mu ne ko nag ma fa fekk 22 heures na la fa fekk. Ah, Nafi nag ba mu ko liiree, xel ma daal di ñaaw nag, mu xam ne moom mii kat signé na contrat ak koo xam ne kenn mënu koo rëcc, te it borom xaalis la, te it def katu ñaawteef la. Xam na ko bu baax, xam na ne mënta génn ci ay loxoom ci noonu. Waaye ba loola amee, ca date ba mu ko jox ak jour ba ak heure ba, daal dina dem foofale nga xam ne fa la ko jox rendez-vous, te muy këram gi nga xam ne moom moo nekk Somone. Ba mu eggee, ma nga ko fekk ca espace vert ba, ma nga ko fekk ca bitti, mu toog ci benn chaise moom dong. Mu ñëw nuyu ko, naan ne ko: lan nga may doyee? Taxaw nag ne ko: lan nga may doyee? Mu ne ko: lan nga may doyee? Loolu ay wax la. Yow xam nga bu baax li ma lay doyee. Yow xam nga ne man ak yow contrat lañ am, te suñ contrat xam nga ne jeexagut. Mu ne ko: suñ contrat jeexagut mooy waxu la. Yow da nga ma doon jàppale ngir ma daaneel Moussa. Daaneel naa Moussa, wëlbatiku li nga xam ne ameeloon naa ko ci xaalis, li nga ma lebaloon ci xaalis lépp mi ngi waat ci yow, lépp récupéré waat nga ko. Léegi kay léegi kit nañ, man na maa dem sama yoon, nga dem sa yoon, loolu lañ seqoon di. Mu ne ko: déedéet Nafi, xam nga bu baax ne sequma woon ak yow loolu. Suñu contrat man ak yow mooy dangaa taxawoon ne ma naa la fexe ba defaraatal la sa àdduna, jox la xaalis ngir nga affronter ki nga xam ne moom moo di Moussa. Te loolu noonu yëpp am na. Lan mooy sama wàll man? Da nga waxoon ne su ma paree man maa la moom. Kon xam nga ne yow sama alal nga fi mu toll nii. Mu ne ko: man musuma nekk sa alal te du ma doon sa alal. Loolu bay boo nga xam ko, du man ak yow. Mu ne ko: yow xam nga ma bu baax, xam nga ne li ngay wax nii day génn sa làmmiñ yi rek, mais eggul sa xol bi. Te yow xam nga bu baax ne du lu mën a nekk.
Yow sama jabar ngay doon, na la leer ne yow sama jabar nga, te balaa moo yàgg dinaa fexe takk la, ñëpp xam ne sama jabar nga léegi, madame Diop. Ah, ba mu ko waxee loolu nag, ki nga xam ne moom moo di Nafi xam na bu baax ne mënta génn ci loxo yi ki nga xam ne moom moo di loxo yi moom moomu di Adama, ndax Nafi day doon jabaru Adama, lu ñuy xam ci kanam la. Waaye Nafi daal dina fay jóge, daal di dellu fa nga xam ne moom moo di këram. Waaye ci booba jamono ki nga xam ne tamit moom moo di Awa, moom kat jóge na foofale nga xam ne moom moo di kër di Moussa. Ba mu jógee kër ki nga xam ne moom moo di Moussa, dem na këram, kër ay waajuram. Waaye ba mu fa demee daal, ma nga fekk benn magam boo xam ne ma nga taxaw ci buntu kër, ne ko doo dugg ci kër gi, ndax bi ngay wér, bi nga nekkee di am xaalis, di am li nga war a am lépp, faale woo ñu woon. Yaa nga nekkoon ci sa sëy, sa sëy ba neex, lijjanti woo ñu, faale woo ñu. Kon doo bàyyi ba mu metti, ba nga xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, yaa ngi ci ay problème, nga bëgg fee ñëw. Ne ko wutil foo jëm, kër gi doo fi dugg. Daal di koy baare, bloqué ko. Mu daal di jóge foofa nag, daal di dem. Amul fu mu jëm, topp ci mbedd yi di dox, ma nga jeex, feebar bi sonal ko, ñàkk yaram, daanaka kum jéggi sa ndox dootoo ko naan. Ku ko gis xamoon ko, boo ko gisaatee dootoo ko xàmmee. Ci noonu nag ci la nekk ba nga xam ne benn fajkat nag daal dina koy gis. Ba mu ko gisee, yërëm ko, jël ko yóbbu ko foofu la nga xam ne moom moo di këram, di ko faj, di ko faj. Waaye faj ga, faj ga, faj ga mënta wér 100%, ndax bu ñu fàtte ne ka nga xam ne moom moo di fajkat bu njëkk ba ka defoon la nga xam ne moom moo di mbir ma, te muy jabarkat boobu, da ko waxoon ne ko tànk ki nga xam ne moom moo di Nafi baalu la, te muy baal gu wér, lii di dox ci sa biir yaram wi du wér. Waaye terewul fajkat ba moom góorgóorlu na rek ba nga xam ne moom moomu di Awa tane na ba mën a dem ca marché ba nag di jaay ak jënd ngir mën a am loo xam ne dina ko sutur la woo moom. Ah, ma nga ca marché ba nag di jaay ak jënd. Waaye ci booba jamono tamit Nafi mi ngi ci ay jafe-jafeem, ndax ba mu jógee ca ka nga xam ne moom moo di Malick, ñëw na ci kër ga am lu ko naqari, ndax daal piège bi nga xam ne Malick bëgg na ko koo piégé. Malick nee na ko léegi yow sama jabar ngay doon, te balaa moo yàgg dinaa ko biral ba ñëpp xam ko. Ci noona tamit Malick cérémonie yi muy dem ak li nga xam ne moom moo di xew yi muy dem, réunion yi ñu koy invité yëpp bu fay dem daal, ak diine yeeg yëpp bu fay dem, day woo ki nga xam ne moom moo di Nafi, ànd ak moom, présenté leen ko comme jabaram. Te loolu nag Nafi loolu da koo naqari lool. Waaye bi mu demee dema dema dem ba mënatu koo muñ, ah, dafa jël benn décision nag, daal di wax ne Malick mii daal du seetaan lii nga xam ne loolu la bëgg a def, mu continuer ko. Nan la def ba loola xewee? Dafa daal di yónnee message ki nga xam ne moom moo di Moussa mi nga xam ne moom moo njëkkoon a nekk jëkkëram, te moom la daaneel ba jëloon alalam. Fekk na Moussa nag moom mi ngi ci ay jafe-jafe, amul, amatul dara, benn appartement la jël di ko fay, luye ko. Jamono bu nekk mi ngi lijjanti sax lu mu ko fayee, ndax daanu na ba nga xam ne entreprise am yam yoroon jaay nañ ko, kër gam dëkkoon nangu nañ ko. Waaye daa toog rek benn lettre ñëw. Benn lettre ba mu ko gisee, ñu daal di ko ciy jox rendez-vous, ne ko nañu dajee foofu la nga xam ne moom moo di ci place Mamel. Nañu fa dajee 22 heures, nga xam ne jox nañ ko fa rendez-vous. Xamul nag ka ko fa jox rendez-vous. Waaye ba 22 heures jotee, moom moomu di Moussa daal di dem foofu la nga xam ne moom moo di Mamel. Ba mu demee, kan la gisanteel? Moom mooy Nafi mi nga xam ne moom moo ko daaneel, moo jënd entreprise am, te moo nekkoon jabaram ji nga xam ne moom la tàkkalikool. Bi loola amee, Moussa ne ko lan mooy say yitte fii? Lan moo tax nga convoqué ma? Lan moo tax nga woo ma? Mu ne ko Moussa, man maa la woo fii ndax damaa bëgg nga dimbali ma, damaa soxla sa ndimbal tey, te xam naa ne yow rek yaa ma mën a jàppale. Mu ne ko li ngay wax mooy lan? Yow nan ngay yàqee sama àdduna? Lépp lu ma amoon nga fexe ba jële ko ci sama ay loxo, ànd ak sama ennemi bi gën a mag, ki nga xam ne moom moo di sama noon bi gën a mag, nga ànd ak moom yàqal ma lépp lu ma yoroon, nangu sama alal. Tey nga taxaw fii naan ma dangaa bëgg ma dimbali la. Mu ne ko Moussa, bul yàkkamti, lépp loo amoon sama yéene mooy mu ñëwaat ci sa ay loxo, ndax xam naa ne njuumte laa def, ndax ki ma yaakaaroon ne moo la gën, ki ma yaakaaroon ne moo la gën a baax, tey jii bëgg na maa def looloo xam ne gënalu ma te neexu ma, te su ma ci jugut te boo ma ci jàppalewut yow mii tamit, loolu dina am. Te it dafa am lu xew sax, moom bokk na ci li mu bëgg mooy man mii ma nekk jabaram, dafa maa bëgg a forcer def ma jabaram, te man nanguwuma loolu. Ah, bi mu ko waxee loolu, Moussa nag am lu ko naqari, ndax nag bu ñu fàtte ne Moussa homme d'affaires la, businessman la, te ñoom seen wàllum dund da cee bokk maanaam ak rëy, waaye da cee bokk ki nga xam ne moom moo di sa ennemi daal, doo masa nangu muy nekk ci sa kanam jamono bu nekk. Te it Moussa xam na ne Malick fexe naa fexe fexe ba mu ñàkk li nga xam ne moom mooy entreprise am, bu jëlaatee jabaram dolli ci, ah, loolu nag toroxal la, mooy da koo toroxal. Moussa nag xam na ne léegi nag kon obligatoire la mu jàppale ki nga xam ne moom moo di Nafi ngir lii Malick bëgg mu bañ a am. Ah, mu ne ko léegi lan nga bëgg? Mu ne ko lenn daal laa bëgg, Mu yow xam nga bu baax milieu bi nga xam ne moom mooy milieu homme d'affaires yi, xam nga businessman yi, xam nga seen ay point faible. Yow Malick, boo ko bëggee daaneel, man bu ma la jàppalee dina gën a yomb, te man dama bëgg ñu récupérer li nga xam ne moom la yor. Bu boobaa moom dootul tal yi nga xam ne mu ngi koy wax. Mu ne ko lan nga bëgg ñu def ko? Mu ne ko xanaa nga activer sa ay réseau, ñi nga xam ne xam nga leen ci kaw, muy ci police bi, muy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa impôt ak domaine, ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllum fisc, yooyu noonu yëpp sa ay réseau daal laa bëgg nga activer ko, xool fu ñu ko mën a jaaree rek. Moussa ne ko waa baax na, léegi yow lan ngay def? Mu ne ko man dinaa mën a fexe ba signature am, dinaa fexe ba entreprise bi nga xam ne yor na ko, man dinaa mën a sàcc signature am, fexe ba def ko ci sa tur, mu mel ni daf la koo jaay. Te it dinaa fexe ba bu police di ñëw, dinaa fexe ba provoquer ko ba nga xam ne dina jéem a fayu, te bu jéemee fayu police dinañ ko jàpp, nga xam ne bu boobaa dina dem kaso. Ah, ñu complot foofa daal di waxtaan. Biñ jógee foofa nag, ki nga xam ne moom moo di Moussa daal di activer ay réseau, ñi nga xam ne xam na leen ci kaw, daal di woote def ay pexeem. Gars yi daal di nag commencé def ubbi enquête ci ki nga xam ne moom moo di Malick. Ndekete Malick moom daanul fay taxe, maanaam ay impôts yoo xam ne yu bëree bëri yoo xam ne mosu koo fay, waaye tamit ay luubal yoo xam ne gis nañ ko ci ay entreprise bi nga xam ne Malick moom la am. Nga xam ne Malick daal ndekete homme d'affaires la boo xam ne daanaka trafiquant la ci monde boobu daal, monde businessman yi daal, yooyu daal bari na fa lool. Ci noonu nag ci lañ defee enquête ba nga xam ne Malick mii daal ndeke li mu war a fay ci réew mi ay transaction yoo xam ne yu ci bëree bëree bëri yoo xam ne jaarut yoon. Waaye bi loolu amee, Malick yëgu ci woon dara. Bis daa ñëw rek mu xëy dem bureau, waaye bi mu demee ci bureau mi nga fa fekk benn document boo xam ne teg nañ ko ci kaw taabalam, muy benn acte de vente, maanaam entreprise bi nga xam ne moom la moomal boppam, ndeke jaay nañ ko. Kan lañ ko jaay? Moussa lañ ko jaay. Mu tiim li nga xam ne moom mooy document bi rek daal di tiit. Bi mu tiitee daan ne waaw, li nu mu demee nii, sama entreprise kañ la nekk ci turu Moussa? Bi mu waxee loolu après dafa gestu. Bi mu gestoo nag ci la yam ci ki nga xam ne moom moo di kooku nga xam ne moom la bëgg a def jabar te muy Nafi. Bi mu ko xoolee rek dafa xam automatiquement xam ne lii jëfi Nafi la, lii daal ay pexe Nafi la. Nafi moom moo ko bëgg a trahir, moom moo fexe ba sàcc signature am, moom moo fexe ba def lii yépp. Ci noonu rek mu génne pistolet ne da koy rey. Waaye bi mu génnee pistolet riir rek ne da koy rey, ci la nag policiers yi daw dugg jëkkanteeg moom, daw dugg ak agent yi ñëw ñu jàpp kooka la nga xam ne moom moo di Malick. Bañ jàppee Malick daal di koy yóbbu li nga xam ne nag moom mooy entreprise Malick booba ma nga ca turu Moussa. Moussa jotaat na alal ji nga xam ne yoroon na ko. Léegi daal mel na ni jàmm daal dinay dellu si. Waaye nag moom moomu nga xam ne moom moo di Nafi am na lu ko dese ngir mën a gérer li nga xam ne nag moom moo di entreprise am bi nga xam ne jënde woon na ko ci Moussa. Waaye Moussa moom it entreprise bi nga xam ne jot na ci léegi mooy bi nga xam ne moom la Malick yoroon. Bi loolu amee, Awa moom ma nga ca marché ba di taaba taaba. Waaye bis daal di ñëw rek kookale nga xam ne moom moo di Moussa jaar ca marché ba. Ba mu jaaree ca marché ba gis ki nga xam ne moom moo di Awa, xàmmeewu ko bu baax nag, mais ba mu ko xoolee xam ne kii daal Awa la. Mu jàdd ñëw toog ci moom, nuyu ko ne ko Awa, na nga def, yaa ngi ci jàmm, dama laa gëj a gis, fan nga nekkoon? Awa fay ko ne ko maa ngi fi, maa ngi sant. Mu ne ko fan nga nekkoon? Man damaa jékki-jékki rek gisatuma la, nga jékki-jékki ne mes, kenn xamul foo nekk, wër naa la fu ne, say mbokk wër nañ la fu ne, kenn xamul fan nga nekk. Mu ne ko Moussa, man maa ngi ci jàmm, man maa ngi ci jàmm, te nag su ma sañoon wax dëgg Yàlla man doo ma wax sax wax yi ngay wax nii di ma fàttali lu weesu, ndax man li weesu tourné naa paas boobu, maa ngi ci leneen. Fi ne nii nga may gis nii damaa feebar, te yow xam nga ne ci feebar nga ma bàyyi. Bu ma feebaree da nga maa abandonné, fajoo ma, lijjanti woo ma, yaa ngi woon ci sa bopp, daan ma wax naan da ngay voyager, daan ma wax naan fii nga jëm, daan ma wax naan faay nga jëm, mosoo am soxla ci man, abandonné ma, ma dem sama yoon. Dama bëgg nag nga continuer sa yoon bi nga nekk te dem, nga bàyyi ma fii. Bu ma sañoon daal nga jóg dem. Bi mu ko waxee loolu, Moussa ne ko man loolu xalaatuma ko, ndax man bul fàtte ne sama jabar nga, sama jabar nga, tey da ngaa jékki-jékki dem, man gisuma la, wër naa rek. Mu ne ko toogu ma woon rek, bu ma sañoon di nga jóg fii ñu dem kër ga, su ma sañoon fii du ma la fi bàyyi. Mu ne ko Moussa, yow xam nga bu baax ne sama digganteeg yow sëy amatu ci, sama digganteeg yow xam nga ne sëy amatu ci, ba nga ma abandonné laa la bàyyi. Man sama feebar bii lépp maa ko defal sama bopp ak ki nga xam ne moom moo may faj te daf koy def ngir Yàlla. Sama njaay mii nga ma gis moo may jàppale, ci laa nekk, lépp lu ma yoroon jaay naa ko, muy or, muy lu ma yoroon jaay naa ko. Sama njaay mii li ma ciy amee moom laay fajoo, moom laay demee hôpital, moom laay demee ci sëriñ, donte man xam naa ne du ma wér. Waaye nag wax dëgg Yàlla daal fii nga toog daal bëgguma la fiy gis daal, ndax sa kanam gii daf may fàttali lu yàgg te man bëggatuma loolu. Ma sañoon nga jóg dem. Daal di koy forcer waxa wax, Moussa jóg dem bàyyi ko fa. Waaye ci noonu rek Nafi tamit daal di yëg ne nag ki nga xam ne moom moo di Awa mi ngi ci marché bi. Mu ne nag dina ko gis. Ah, nan la dafa def? Nafi demul ca marché ba fekk ko fa, waaye dafa bàyyi ba Awa jaay bay wàcc bay ñibbi, mu daal di koy xaar nag ca buntu këram. Ba Awa ñëwee ba egsi ci buntu kër ba, ma nga fekk Nafi gaare otoom taxaw di ko xaar. Mu ñëw, mu nuyu ko: "Awa, na nga def?" Mu xool ko xam ne Nafi la. Mu ne ko: "Nafi, maa ngi ci jàmm, lan ngay def fii?" Mu ne ko: "Fii yow yaa ma fi indi, yow laa bëggoon gis, mosuma xam fan nga nekk. Moo tax tey daal bi ma yëgee ne yaa ngi ci marché bi, mën naa laajte xam sa kër, mën a ñëw seet si la, waxtaan ak yow." Mu ne ko: "Nafi, man yaakaar naa ne da nga waxtaan ak Moussa, da ngeen a déggante, ndax Moussa fan yii rek gisante naa ak moom, te bi mu ñëwee lim ma wax mooy dafa bëgg ma ñëwaat ak moom. Bi mu ñëwee jéem naa waxtaan ak man, waaye man moom bëgguma woon waxtaan ak moom, ndax dafa am loo xam ne weesu naa ko, te it dafa naqari sama xol te mënuma cee ñëwaat. Yow nag moom, wax dëgg Yàlla, du ma ne bëgguma laa gisaat, bëgg naa laa gisaat. Am na lu ma la def loo xam ne lu rëy la, donte sañu maa taxaw naan la baal ma, waaye xam nga bu baax li ma la def te lu rëy la. Loolu rek tax na ma bëggoon la gisaat, waaye nag damaa xamul su ma la gisee lan laa lay wax, xaw ma su ma la gisee lan laa lay wax, moo tax mënuma laa gis. Su ma sañoon daal, li ma wax Moussa, nga delluwaat nekk ci say mbir, nekk ci sa liggéey, ndax xam naa ne yaa ngi ci jàmm. Man mérité wu ma dund yi ngeen di dund, man lii may dund moom laa mérité, ndax man damaa def lu rëy, damaa sacrifié bakkanu jàmbur, te heure bii mënoon naa doon dara." Nafi ne ko: "Man li ngay wax nii indiwu ma fi te bëgguma koo dégg. Yaa ngi wax ne bëggoo ko la fàttali, même man mii bëgguma ko ma ko fàttali, ndax loolu lu weesu la, te it naqar la boo xam ne dund naa ci loo xam ne bëggatuma muy ñëwaat ci sama àdduna. Ndax ni nga defee lu rëy, man mii noonu laa def lu rëy. Bul fàtte ne doom jooju sama jëkkër moomu ko woon, dama koo amee ci àll bi, te loolu neexuma. Ba ma koy defit jubluwuma ko ci woon, sama xol laa toppoon. Te yow tamit xam naa ne lii nga def, bëgg boo am ci Moussa rek moo taxoon nga def ko, waaye tamit fexe nan la la sa jëkkër di gën a respecté moo taxoon nga def ko. Ñun ñaar ñëpp ñoo bëgg ko, ñoo bokkoon luñ bëgg, te mooy suñu jëkkër respecté ñu, xam ñun ñooy kan. Moo tax ba loola amee mere woon naa la, waaye ginnaaw bi xalaat naa bu baax, xam naa ne doo ci dara, moo tax baal naa la ca booba. Su ma sañoon nag lépp loo jàppoon di nga ko bàyyi. Man sax loolu dama fee indiwut. Li nga xam ne moo fi yokk a indi mooy xam naa ne gestionnaire nga, yow mii liggéeykat nga, te it entreprise bi nga xam ne Moussa yoroon na ko jamono jii, maa ngi lay yëgal ne la man maa ko jënd, ndax dafa am ku ma jàppale, te loolu ay mbir yoo xam ne yu yaatu la, xëy na dinañ dem ba ma mën laa leeral lu bari ci lu mel noonu. Mais entreprise boobu mi ngi ci samay loxo, waaye bi ma ko tiimee tamit xool naa dossier yu bëree bëri, xam naa ne lu ci bëree bëri ci sa loxo yow mii la nekkoon. Xam naa ne ku daan jàppale Moussa nga ci wàllum ay partenaire, ci wàllum taxawaay, ci wàllum recrutement ak ci wàllum voyage yeeg yëpp, gis naa ne ku ko ci doon jàppale nga. Moo tax daal su ma sañoon rôle boobu nga yoroon société bi, su ma sañoon nga ñëwaat yoral moo nga nekk ci sama wet, ñu ànd liggéey. Mu ne ko: "Man Nafi, wax nga dëgg, xam naa ne baal nga ma, waaye nag xam naa ne man mii li ma doon def ci entreprise Moussa bi yëpp xam naa ko, waaye nag jamono bii mënuma ko, ndax fi mu toll nii bul fàtte ne damaa feebar, damaa feebar, te man sama njaay mii rek moom laay fajoo, lépp lu ma yor ci faju laa nekk. Su ma la jéemee jege wala ma jéem a ñëw naan dama lay jàppale, li ma leer mooy dama lay yàqal, ndax wéruma wér gu may liggéeyee, sama xel nekku fi, sama dara nekku fi ba may taxaw naan damay ànd ak yow di liggéey. Yow kay leen rek laa bëgg, dama lay ñaanal sa liggéey bii mu gën a avancé, di la wax rek nga jéem a dem xool keneen, ndax ñu baree bare ngi fi ñoo xam ne ñoo tax liggéey bi." Mu ne ko: "Awa, loolu de dëgg la, waaye nag yow entreprise bi nekk na entreprise boo xam ne boo xam la, te it suñ jëkkër a ko moomoon, suñ jëkkër moo ko moomoon, te jënd yii ma ko jënd nii jënduma ko ngir man kese, dama koo jënd ngir ñu ànd ci liggéey. Te it sa feebar bii ngay wax, man damaa pare pour jàppale la ci, damaa pare pour jàppale la nga liggéey, nga faju, damaa pare ngir jàppale la nga faju. Lu hôpital cher cher dinaa ko fay ngir yow, ngir nga mën a faju, mën a jotaat sa wér-gi-yaram." Daal di génne foofu enveloppe jox ko, ne ko: "Demal nga faju ji." Ne ko: "Boo fajoo ba pare, soo ñëwee ñu waxaat ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Bu fekkee bëgg nga ñu ànd liggéey, te man loolu moo ma gënal lool ñu ànd liggéey, te su ma sañoon di nga jël décision boobu. Waaye lu ci mën a xew daal, man maa ngi lay déglu soo pare." Ah, kooku da nga xam ne moom moo di Awa daal di dem. Ba mu demee nag këram daal di fanaan nelaw ba bët set, waaye ba mu yeewoo daal dafa mel ni du woon moom, dafa mel ni du Awa mi nga xam ne moom moo fanaan démb, ndax daal yëgatul benn mettit boo xam ne ma ngi koy yëg, gisatul faiblesse boo xam ne ma nga daan am ci moom, wala ay bopp buy metti, yaram wuy tàng, yooyu noonu yëpp gisatu ko. Ndax nag bu ñu fàtte ne la ko jabarkat ba waxoon, bu la Awa baalee ci la mbir mi nag daal di lay soog a wàcc. Awa baal na ko ba jël xaalisam jox ko ngir mu faju. Ah, gisatul benn jafe-jafe boo xam ne ma ngi koy yëg. Ca ngoon nga nag moom moomu di Awa daal di waaj dem foofale nga xam ne moom mooy di ca bureau Nafi, fekk ko fa. Mu ne ko: "Ah Awa, da ngaa ñëw, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Yow da ngaa gaaw a ñëw, xanaa demoo hôpital, xanaa mujjoo faju?" Mu ne ko: "Man kat damaa yeewu rek yëg ne am naa wér gi yaram, tey dafa am sax loo xam ne Ki ma defaloon li nga xam ne moom moo di mbir moom daf maa waxoon ne ma yow boo ma baalee lépp dinaa saafarawu, man dinaa wér, dara dootuma dal. Te bi ma xëyee loolu laa gis, moo tax ma xam ne jaratul may dem ci ay hôpital ak yu mel noonu. Mu ne ko ah waaw, loolu baax na, waaye dina gën a baax rek nga dem xool ba xam. Mu ne ko léegi nag lan nga ma indil, loo décidé ci li ma la doon wax, loo ci xalaat? Mu ne ko fi mu toll nii jàppal ne yow yaa moom lépp loo bëgg maa ngi ci sa wet. Lenn rek laa bëgg nga wax ma ni nga ko bëggee ak li ngay xaar ci man. Mu ne ko Nafi, man de li may xaar ci yow méttiwut, ndax man bëgguma nga nekk ki nga xam ne moom mooy sama employé, mooy koo xam ne daf may liggéeyal ma lay fay, bëgguma loolu. Li ma bëgg mooy yow ak man ñu bokk entreprise bi, maanaam ñu doon ay associé, nga indi li nga am lépp, ma indi li ma am lépp. Su ko defee ñu ànd wute ay partenaire, defe ay signature, même bu ñuy voyager sax ñu ànd, waaye fi ñuy dëkk sax ñu bokk ko, mën a gérer li nga xam ne moom moo di suñu business bi. Ndax xam nga bu baax milieu bi li fi xew, te yow yaa ma ko gën a xam. Man daanaka bi ma ci duggee yàggut, te it aw ma ci yenn expérience yi, te xam naa ne milieu bii ñu nekk pour ñu nax la ci dafa yomb, te buñ lay naxit duñ la nax nax bu ndaw, ndax xaalis bu bari ngay ñàkkandoo ci benn yoon. Ndax gis nañ fi Moussa jaar, gis nañ tamit niñ def Malick, te lu yomb la, loolu méttiwul ci ñun. Kon xam naa ne bis mën naa ñëw ñu def ñu ko, te yow xam nga bu baax, am nga expérience ci li nga xam ne moom moo di milieu des affaires, maanaam wàllum business. Ndax yow daanaka bi nga sëy sëy ci Moussa ba léegi entreprise am lu ci bari ci sa loxo la nekkoon. Moo tax daal ma bëgg rek nga jàppale ma ci loolu, su ko defee ñoo ànd liggéey. Ak ah Awa daal di ka kay nangul nag, ne ko nag jàppal ne lépp loo bëgg rek maa ngi ci sa ginnaaw, waaye lépp ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Ñoom ñaar nag ñu daal di ànd nekkandoo ci entreprise ba, ñoom ñaar ñooy ànd ci partenaires yi, ñoom ñaar ñooy ànd di signé ay convention, lépp loo xam ne ñoo ñi ngi koy def rek ñoom ñaar ñoo koy defandoo. Ba benn bis liggéey nañ ba wàcc, ña nga toog nag ca seen salon di waxtaan, yor seeni weer yi bisaab di naan. Mu ngi naan ki nga xam ne moom moo di Awa naan ko Nafi, gisoo ne ñun lii buñ ko teeloon a def lii gënta nekk ci jàmm, ñun suñu wujjante gi nga xam ne moom la ñu nekkoon. Mu naan ko ah il faut xale rek, il faut xale rek moo taxoon ñu ko doon def, mais xarit yi ñu nekk mënoon nañ koo njëkk a tàmbali. Waaye nag am na loo xam ne bu amoon sax lii du am. Dañuy sant rek ci jaar bi nga xam ne jaar nañu fi, ndax man xamee naa ci bu baax yow la kan. Xam naa ne jigéen bu am valeur nga, xam naa ne jigéen bu dëgër nga, waaye xam naa ne jigéen bu nangu liggéey nga, xamee naa ko ci. Ndax bari na loo xam ne découvrir naa ko, gis naa ko après, te xam naa ne bu lii amutoon mën naa am ma bañ koo xam ci yow, ndax damay jàpp ne rek jabar nga, damay jàpp ne jabar nga, man jabar laa, lu ci bari lu nekk ci yow du ma ko xam. Te tey xam naa li nga xam ne def nga ko ci entreprise Moussa bi, xam naa li nga xam ne liggéey nga ko, xam naa sa ay compétence, te bu lii amutoon loolu yëpp du am. Ah mu ne ko dangaa baax rek, li ma jàng moo gën a yaatu fuuf li nga jàng ci man, ndax sa xel mii man pour man xale bu jigéen du amee nii xel. Ni nga def ba mën a jóge ci cauchemar yi nga xam ne dundoon nga ko, te mooy scandale yi nga xam ne xewoon na fi, nga xam ne journaliste lépp bind nañ ci, te yow loolu lépp mosoo ko faale, nga fexe fexe ba ñëw defaraat sa àdduna. Waaye tamit ci sa biir àdduna boobu nga fexe ba daaneel fi Moussa ci sam xel, nga fexe ba nangu li nga xam ne Malick yoroon na ko ci sam xel. Ah man daal gise naa ci ne nit moom ëpp ëpp la xel, waaye tamit jigéen daal jërul xeeb, ndax lii nga xam ne accomplir nga ko fi te ngay jigéen jaar ci kanamu ay góor man fee am li nga fi am lépp, jàngate naa ci yow tamit loo xam ne mosuma koo gis feneen. Te li nga wax rek dëgg la, bu lii lépp amutoon wax dëgg Yàlla li nga xam ci man lu bari mën nga koo bañ a xam, ndax mën nañuy maslaa rek, mën nañoo nekk ci kër gi rek, mais du ma xam li nga capable ak loo capable, li ma xam li nga mëne ak loo mënewul. Ah histoire baa ngi noonu nag mbokk yi, fa lañ nekk continuer di waxtaan seen waxtaan. Man nag foofu laa fa daal di jógee, waaye daal jànge naa ci ne jigéen moom jërul xeeb, waaye wujjoo tamit jërul noonu, ndax it daanaka bari na ñoo xam ne dañuy wujjee, waaye à la fin ci biir wujjee gi ay noon la ñuy doon, parce que kenn ku ne da nga am loo bëgg, te li nga bëgg jàpp nga ne sa moroom ji bu la ko gënee bëgg da nga koy ñàkk. Waaye en réalité kat ñi nga xam ne ñoom ñooy wujjee sax ndeke du ñuy noonu, ndax ku ci yor li nga xam ne loolu nga doon wut, ku ko ci am di nga woo sa moroom bokk ko ak moom. Donc loolu daal moo tax li nga xam ne fa la ñu nar a mujjee nañu fa njëkkee mbokk yi, li nga xam ne fa la ñu nar a mujjee nañu fa njëkkee. Xaritoo gii nga xam ne Nafi ak Awa mujjee nañ ko, mënoon nañ ko njëkkee, waaye buñ ko njëkkee woon tamit day doon lu am solo, waaye buñ ci àndee ak seen jëkkër mën nañ ko gën a jàppale, mën nañ gën a jàppale seen bopp. Di leen jox dig daje ci yeneen i soir yu ëpp solo yoo xam ne mi ngi ci suñu kanam. Di sàkku ngeen commentaire nag, di wax li nga xam ne moom mooy seeni idée, di wax seen xalaat ci li nga xam ne moom moo di histoire yi, waaye di abonné, di like ngir YouTube mën a partager li nga.